جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow si sa bind Darsul Yawmi, sa troisième numéro si semaine bi. Sa troisième numéro si semaine bi mi ngi wax ak yow si li nga xam ni boo ko defee si biir julli, Moussa, loolu julli gi yàqu na. Boo teyee nga dolli farata, julli gi yàqu na. Kon 13 si yenn téere yi li ñu tënk. Bu dee da ngaa tey ko nga dolli farata, julli googu yàqu na. Bu dee yaa ko tey tamit nga bàyyi ko, yàqu na. Nga tey ko dolli sujjóot, julli gi yàqu na. Wala yaa ko tey nga bàyyi ràkk, julli googu yàqu na. Wala nga bàyyi leen ñoom ñaar ñépp, julli googu dafay yàqu. Boo lekkee si julli dafay yàqu. Boo naanee si julli day yàq julli gi. Bu dee da ngaa ëf te tey ko, Oustaz Ndiaga, yow mi ëf te tey ko, araf génn si yow bu yokku te bokkul si julli gi, julli gi yàqu na. Nga wàccu, julli gi day yàqu. Nga wax wax ju bokkul si liy defar julli gi. Su dee damay julli tey ma juum, xamatuma fan la, Moussa ni ma da nga bàyyi ràkk boobu, xaw ma fan la, moom moo ma delloo si da nga bàyyi ràkka, ndax yenn saa yi ngi subhaanalaay bari ba dootoo xam fi nga nekk. Mu ni bokk na si ba teyit reetaan, ngay julli ba mu yàgg xàqataay daal di reetaan, julli googu yàqu na. Mu ni toj tamit dafay yàq julli, bokk na si yàq julli. Kii julli daal di tojal, wala mu fàttaliku julli gu paase. Oustaz dafa ne allahu akbar ba pare fàttaliku ne am na julli gu paase, loolu dafay yàq julli. Nga dolli si julli gi lu toll ni julli gi dafay yàq julli. Suba ñaari ràkka la, nga jël ko def ko ñeenti ràkk, bu boobaa julli gi dafay yàqu. Beneen benn nga bàyyi sujootu xabla, ndax wax na la li tax ngay sujoot. Farata kenn du ko sujootal, sunna la ñuy sujootal. Da ngaa bàyyi sujootu xabla mu composé wu lu man ñetti sunna, bu boobaa julli gi dafay yàqu. Bokk na si ba tey it sunna yooyu mooy yenn sunna yi mu lay wax sunna mu akkada. Waxoon na la lan mooy sunna mu akkada, ndax waxoon na la sunna yu julli, sunna yooyu loolu mooy sunna mu akkada. Beneen bi mooy wuññi sa awra, nga jullee loo xam ne dafa yaraax ba say awra nekk si biti, boobu tamit boo demee bokk na si yi nga xam ni dafay yàq julli. Kon yow mi nga xam ne yow yaay julli, yii mu la limal boo si def si biir julli gi rek, bu boobaa julli gi dafay yàqu. Loolu moom moo doon sa troisième numéro si semaine bi si sa bind Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.